25 mbokk yi, tey nag taalibe Serigne Fallou bi nga xamee ni moom la ñuy seet si tey, évidemment fi nga xamee ni mooy këram, mu am taxawaay boo xam ni depuis safar gi teru ba léegi, wax dëgg Yàlla, askan wi gis nañu yéene ak yitte ji nga xamee ni jox na ko 18 safar bi. Tey nag man du ma wax Mame Ndiaye Savon, mais Mame Ndiaye mu Serigne Fallou moom la ñuy seet si tey. Alors ñu commencé rek d'abord di la ndokkeel, di la déwénati ci bis bu màgg bi nga xamee ni wax dëgg Yàlla bokk nga ci Sénégal yi nga xamee ni wane nañ yitte bu jéggi dayoo ngir fas yéene dundal li nga xamee ni mooy 18 safar. D'abord maa ngi lay nuyu, di la gërëm ci disponibilité bi sax.
Congaan, maa ngi leen di fay, di leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu journaliste yëpp, di nuyu internet bi yëpp, di nuyu kilifa diine yëpp, di kontaan ci bisu sëñ Bamba bi. Yor yoru màggal gi moom, wax fa dëgg Yàlla, ku ne xam na ni bu sëñ Touba woote yor yor bi, nit ñi day am lu ñu yëg seen yaram.
Très bien. Première question bi, maam, maa ngi koy wax sànq, bi màggal gi teroo ba léegi, maanaam bi ñu dégmalee safar gi ba léegi, sa yitte, sa taxawaay yëpp mooy waajal li nga xam ne mooy 18 safar bi. Lan moo waral taxawaay boobu?
Waa, dañuy sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di gën a kontaan bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax a baax ba mu ñu defee taalibe Serigne Fallou Mbacke Fallaaw bu sa jëx réew ma càmmiñal Mariama Kunta bàyyi Serigne Abdou Karim. Di santaat Yàlla sunu borom bu baax a baax, moom mi ma booleeg sëñ Fallou Mbacke. Yëg-yëg bi ma ci am nag, man maa ko xam, ndax yor yoru màggal gi moom, wax fa dëgg Yàlla, sentir naa loo xam ne gëj naa koo sentir, muy mbégte ak contentement bu baax a baax.
Alors man damay wax ni màggalu ren gi dafa mel ni défi la, maanaam dafa mel ni dafa am yéene boo xam ni maam daf ko yàgg am ci bésu 18 safar bi, Yàlla def mu man ko ren pour wane ko. Lan moo waral taxawaay bi nga xamee ne am nga ko ba Sénégal yëpp gis ko ren?
Waaw, dañuy sant Yàlla, julli ci yonent bi rek, comme niñ koy waxee chaque jour. Ñun dañoo doon ay taalibe, bëgg sëñ Fallou, te yaakaar naa boo nekkee taalibe doon murit, murit amul lu du bisu sëñ Touba bi, muy 18 safar bi. Nee naa la lépp loo xam ne am naa ko rek dama ko ciy def, du concurrence, du dara, damay def te Yàlla tax, ndax yëg-yëg bi ma am ci yoonu murit, man ak Yàlla dong nga ko xam, du keneen.
Nga teel a jóg, teel a mobiliser wu, teel a bàyyi sa liggéey Dakar, teel a ñëw Touba ak say nit ak say am di jàmm ni damay waajal 18 safar bi. Mënoon nga toog Dakar business, mais lu waral nga ni déet, 18 safar teeru na, damay teel a dem sama dëkk, waajal samay gan, waajal samay xarit?
Maa ngi doog a tëj sama place 10 jours bi ma amee place ba léegi, bi ma doonee Mame Ndiaye Savon ba tey musuma ko def. Man sëñ Bamba jaral na ma lu ne ci àddina, sëñ Bamba jaral na ma lu ne lu ne lu ne lu ne lu ne ci àddina. Damay sant Yàlla, di julli ci yonent bi, bi ma defee murit, muy murit sàddiix. Nee naa la bu doonaan bu ñu ne woon bu sëñ bi joxe waatoon ndigal ne semaine bii di ñëw nañu màggalaat, ànd naak ñoom pour màggalaat, ndax ñun dañu ay taalibe yoo xam ne dañuy jëfe ndigal, di bàyyi ay tere, te amuñu lu dul sëñ Muntaxa. Ñun lépp loo xam ne dañuy ñëw pour Touba rek, dañuy yokk waaye duñu wàññi. Mbirum sëñ Touba bi kenn du ko salteel, rawatina man Mame Ndiaye Savon mu Serigne Fallou. Ndax tey boo nee Serigne Fallou rek, sa xel dina dem ci Mame Ndiaye Savon, boo nee Mame Ndiaye Savon, sa xel dina dem ci Fallou aw bu sa jëx réew ma. Kon Touba bu ma fi yokkul du ma fi wàññi.
Alors maam, année yi passé de mën nañ wax ni peut-être da nga daan ñëw, peut-être këru jàmbur nga doon dal, mais ren dafa exceptionnel, Yàlla dafa def ñi la teewal yëpp sa këru bopp lañ la fekk. Loolu de xanaa yokkute la. Ban yëg-yëg la def ci yow ñu ne 18 safar 2025 Mame Ndiaye ak ay xaritam biir këram lañ ko feetee?
Waa, damay sant Yàlla rek, di julli ci yonent bi, ndax ku nekk kuy murit ku ne loolu ngay ñaan Yàlla, am kër biir Touba, di dalal gan yi, di berneel. Ku nay mënu ko, ku bon mënu ko, ku iñaan mënu ko, ku soxor mënu ko. Sëñ Bamba daa bari ay ndam, te ndamam yi ñun murit yi danoo war di ko fésal, danoo war di ko wane, rawatina man Mame Ndiaye Savon. Nee naa la lii ma def nii daf ma dama bu doon dañ ko defaat beneen weer dama koy répété waat. Amul dara lu ma ci regretté, barki Seydina am xam. Dama kontaan en tant que doon fier murit, kontaan doon taalibi Serigne Fallou Mbacke. Sëñ Fallou rek laa bëgg, bëgguma kenn. Sama xol bi amatul mbëggeel, sëñ Fallou rek, li ci des lépp sëñ Fallou. Waaw.
Mën naa wax ni Sénégal yaay ki njëkk a màggal, ndax wax dëgg Yàlla ba ngay sañse ngir gàttanu li nga xam ne mooy 18 safar bi kenn defagu ko. Taxawaay boobu lan moo ko waral, maam?
Waaw, sëñ Touba boo koy màggal, da ngay premier, da ngay commencé fenn muy ay xasida, ndax xasida yi moo ko fi bind bàyyi ko fi. Ñu demaat nga def kër gu baax, dalal fa ay gan. Ñu ne waat déet, nga berneel gan yi, waaye doo berneel gan yi ba pare di sol ay sagar. Dañuy sañse, dañuy solu. Ñun amuñu concurrence, te bisum Serigne Fallou bi, bisum Serigne Touba bi, duma ci mës a concurrence ci àddina, xalaatuma ko, ndax man réew mi amatuma ci concurrence.
Defentu woo kenn.
Man sëñ Bamba rek laay liggéeyal ak sëñ Fallou Mbacke.
Ñi naan concurrence la nag, peut-être or yeeg macha Allah li nga xam ne gis nañu maam di ko wane si mbégte, moo tax ñu jàpp ni peut-être dafa am koy concurrence la bii demee noonu.
Combaan man ngénteetuma, ku ma takki dañuy joxe guro rek ku ne dem, defatuma dara. Màggat dong laa am. Tabaski damay rey sama xar, tabaski sama kër, ànd ak sama famille. Màggal laa mën a sañse ndax aw ma jot, damay liggéey, damay dem ci avion yee ko wàcc ko yéeg ko wàcc, kooku amul jot wane boppam. Xew boo ma fa gisee balaa nga ma faa gisaat yàllaa xam. May murid di taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, màggal gi jot du ma sañse. Ah, loolu mooy la.
Très bien. Alors ku ñëw ci wax dëgg yàlla fi nga xamee ni mooy bâche bi dina xam ni tamit tey ndekki yi jaar na yoon ala daw me na. Sénégalais yi kenn ku nekk ñëw na ba gis ci boppam. Lan nga jàpp ni vraiment taxawaay bi nga xamee ne am nga ko ci wane bernde waaye ubbi sa bunt pour ñëpp am ci accès, moom la ñi mel ni Mame Ndiaye Savon war di taxawee ci bis bu mel nii?
Ah, man de wax fa dëgg yàlla, bu déwénee ci barki Serigne Fallou Mbacke incha allahu rabbi, yàlla nañ ko fekke yéen ñëpp bañ a wute.
Incha allah.
Maa ngi ñaan Alaaji Fallou Mbacke kër gi yàlla na yokk, yàlla nañ ko takkale étage ko mu jol-joli ci kaw ku ñëw dal. Man taxawaay bi ma taxawee ci réew mi liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba rek moo ma ñor. Man sëñ Fallou laa bëgg, man ku yor sa leneen teel, man bëgguma kenn, Fallou Bousso rek laa bëgg. Sama xol bi moo ci fees, amatuma sax yëg-yëg ci li nga xam ne moo di jëkkër wala góor doyax deet. Man sëñ Fallou rek laa bëgg, moom amatuma yëg-yëg ci kenn, moom rek laa bëgg. Kon bis bii nga xam ni baayam moo ko moom, moom laay berneel, def lépp loo xam ne war naa kaa def. Lu ma warta def duma ko ci def. Donc bi may doog a ñëw ku nekk ngi naan Mame Ndiaye am na kër Touba dina dem def fa lool. Ñun bokkuñu ci lool. Ñun bu ñu nekkee ci internet bi loolu suñu liggéey la, kooku Mame Ndiaye Savon la. Waaye suñu payee live bi kooku du Mame Ndiaye Savon, Mame mu ndaw mooy dox. Loolu il faut sénégalais yi di ko bàyyi xel te ñun dofuñu, ñun dofuñu. Déedéet. Sëñ Fall di ñu defal lu ñu defal ñu foowee bisu baayam, déedéet. Loolu amul combaan, loolu du am de.
Incha allah. D'accord, bala maa ñëw ci teraange yi nga xamee ne defal nga ko kenn ci yoonu murit muy Soxna Bali, dernière question bi ma lay laaj balaa maa ñëw ci loolu, maam du ñàkk am na màggal goo xam ni mën nga ñu ko fàttali, boo xam ne doo ko fàtte, ndax sa jaar-jaar si njàmbaarte Sénégal yëpp xam nañ ko, maanaam maam xëyul rek doon ki mu doon tey. Ndax yaa ngi fàttaliku màggal bi gën a métti boo xam ne dund nga ko, bëgg Serigne Fallou taxoon nga bàyyi sa yitte pour ñëw, peut-être amoo woon paas wala peut-être conditions yi jafe woon na moment boobu pour yow?
Man bi ma nekkee taalibi sëñ Fallou ma tagul 5 ans. Man Touba laa daan liggéeyee. Bu màggal de seen 15 jours damay dem ci horaire yi, yàpp samay banc, yàpp samay table, ñëw marché Ocass toog di liggéey di jaay. Bu nit ñi di ñëw di màggal si jouru màggal, bu ñu ñëwee suba la màggal laay ñibbi Dakar, màggal duma ko fekkee. Daan sama doole marché Ocass, dama daan tëdd nii ci suuf marché Ocass, ñëpp a ma xam. Dama daan pose, dama daan jaay njaayam géwél, dama daan jaay lépp ci marché Ocass bi. Am na benn guddi goo xam damaa liggéey ba wàcc dem jumaa ja ñaan fa ni sëñ Touba yàlla nga ma teggi sama coono bi, boobu doonaguma taalibe. Barke Sëriñ Fallou. Moo tax lépp lu ma am ak lu ma sama ñàmbaarteeg lépp dama koy wane biir Touba ndax rampe naa fi.
Maam lu la Serigne Fallou defal ba boo waxee ni Serigne Fallou?
Dama ne ci ay tolof tolof mu génne ma ci. Fii yàlla moo fi nekk. Il fallait ñu koy leeral parce que nit ñi dañuy jàllo mbeeru ay wax. Dañu naan day bokkaale. Ñun yàlla lañu yaakaar ak yonent bi ak Alaaji Fàllu Mbàkke. Waaye yàlla dafa jël kilifa yu baax yi teg leen fi pour ñu leen di ñaan, di leen jaam, di julli, di woor. Yàllaa ma booleeg Serigne Fall. Dama ne ci ay tolof tolof mu boole ma ak Serigne Fall. Serigne Fallou raxas samay tolof tolof, dindi lépp loo xam ne nekk na ci Mame Ndiaye Savon, def ma Mame Ndiaye Savon l'international.
Macha Allah.
Kon lan may wax ji dara amatul, man Sëñ Fallou rek laay topp.
Alors très bien. Alors yor yoru màggal la woon rek, ñu dajeeg suñu jigéenu bopp soxna Mame Ndiaye mu Serigne Fallou. Dernière question bi de, li nga defal soxna Bali, mën naa wax ni Serigne Mountakha Mbacké ñu ngi ñaan mu yàgg fi te wér, moom nga ko defal. Lan moo waral nga ni donte ni am na lu bari lu ma war man sama digganteeg samay nit, waaye soxna Bali dama koy bàyyi xel ci màggal gi, damay yëkkati sama teraanga mu néew mu bari yóbbul ko ko?
Waa soxna Bali Mountakha, ñu ngi koy ñaanal moom it bu baax a baax, yàlla bàyyi ko fi bu baax a baax. Yàgg naa ñëw Touba te musuma fa dem, mais ren damaa ñëw am fi kër, may dem pour di sàkku ji ñaan, dem kër sëñ Fallou yi, dem kër sëñ soxna Bali Mountakha. Bisu ngoone yóbbu ma, ma dem ma gisanteeg moom, mu ñaanal ma, ñu joxe àddiya, yaa ma gën a xam. Ñu kontaan bu baax a baax, mu accueillir ñu normal, ñuy kontaan di ko ñaanal yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam ak di sàkku ci moom ñaan.
Très bien. Dernier kàddu yow bëgg yëkkati maam?
Di sant sénégalais yëpp, Di gërëm ñëpp, di santaan ñëpp, di sant Alaaji Fàllu Mbàkke, di ko santaat bu baax a baax a baax a baax, ne leen yàlla na yàlla ñi fekke màggal gi déwéne, yàlla na fi ñëpp teewaat ci darajay Seydina Muhammad. Yàlla may ñu màggalu jàmm ak salaam. Di sant sama papa ji,